Moom moomu bi mu nekkee, bi mu sañcee Mbakke Bari, su ma noppee na ci ku nekk jël wàllam, tàmbalee ko ci biir këram ba ku nekk ak ñam yilif. Bi mu nekkee Mbakke Bari di ko soog a sanc 1895, am na ci wuur yi nga xam ne ñoo nekkoon ci réew mi ku ñuy wax Sàmba Lawbe, mu sant Njaay. Ngir wane ne lu wér la, ku gëstu ji Sàmba Lawbe moomu mi ngi dund diggante 1847 ak 1925. Bi muy faatu 78 at la am. Mi ngi fal woon 1890. Bi sëñ bu mag bi ñëwee Mbakke Bari 1895, dem na nuy ji ko ndax ganama, demaat fa, demaat fa. Am na ci yoon woowu sax sëñ Faliilu Mbakke bi muy nettali bi ñu jël si sëriñ bi tudd na ko ca ñëw wu mu fa ñëw ak jeneen maamam ji ñuy wax maam Faal Ñang. Kookee ba mu jaayanteeg sëriñ bi ba noppi, ñun ñëpp dégg nañ ñu ne tubaab bi jàppoon na ko. Xam ngeen li ko tubaab bi jàppe woon, tuumaal ko, génne ko réew mi, yóbbu ko Gabon, mu fekk sëriñ bi 1896 dafa doonoon cas contact ci sëriñ bi, daa doonoon cas contact ci sëriñ bi. Loolu dong lañ ko wooye, atte ko, génne ko Sénégal ci déwén sa 1896, yóbbu ko Gabon fa sëriñ bi. Comme cas contact la, ñoo bokk fi ñu nekk. Cas contact booy nay nopp fii mu nekk. Ba mu jaayanteeg sëriñ bi nag, ba sëriñ bi ñibbi si Sénégal, daa yónnee ci moom ndaw booleeg lam am, ne ko nuyul ma ko. Daa bindoon ab bataaxal yónnee ko. Bi ko sëriñ bi tontu nag, bataaxal boobu mu ko tontu laa bëgg a jàng nii. Xam la ne lu mu ko jox ak lu mu bàyyi la yemale woon kepp. Lu mu ko jox ak lu mu bàyyi la dong la yemale. Waaye ginnaaw nee na ko dama bëgg nga waar ma, dana ko waar. Xamut ku mu doon, ki bëgg a waaru rek lay waar. Leetar baa ngi nii. Wa innahu ila amiri Jolof Samba Lawbe, noonu la ko binde. Min abdi mawlaahu almuktafi bima awlaa Ahmad bna Muhammadin almakkiy bi salaamin taamin wa ikraamin aam wal iclaami bi anni ataani xaamilu hada alkitaab min ardik wa qaala lii innaka tusallimu alayya wa tatlubu minni almawcidata, fa bidalika katabtu ilayka ma lafduhu: iclam bi anna addunya la ta'tiika illa bima tanzacuhu min mislik, wala ta'ti mislaka illa bima tanzacuhu mink, fa yawman takunu mucinatan laka ala gayrik, wa yawman takunu mucinatan li gayrika alayk, wa taaratan tudxikuka wa taaratan tubkiik, fala taxtarir bidaxikiha, fa innaha gaddaaratun makkaara, wa amma qalilin tacbisu wa taxdacu wa tunkir. Wa calayka bi icaanati alducafaa'i walfuqaraa'i walmasaakiini wal inkifaafi can aljawri walzulm, faman zalama nadima wa man jaara baa. Wala tansa anna alladi fi yadika wa asbaxta fiihi min annicam innama saara ilayka bi mawti bacdi man qablak wa bi ixraaji bacdihim, wa sayaxruju min yadika bi mithli ma saara ilayk, fajtahid fima yanfacuka fi ddaarayn qabla xurujika min annicami wa qabla xuruji annicami mink. Intahat annasiha, fa in qabiltaha falak, wa illa fa inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Daf ko bindu bataaxal boole ca lam am ni ma ko junje léegi. Defe ni ne ko nag waar ma, defe ne da koy raayal gannaawam, da koy ñaanal.
Waaye gisatul lu mu ko jox. Wax la Suleymaan waxoon: atumidduunani bi maal fama aatani allahu xayrun, fama aatani allahu xayrun mimma aataakum bal antum bi hadiyatikum tafraxuun, bal antum bi hadiyatikum tafraxuun. Mu ne ko maa ngi lay delloo nuyoo bu toll ne bi nga ma yónnee wala bu ko raw. Ida xuyitum bi taxiyatin fa xayyu bi axsana minha aw rudduha. Bataaxal bi nag maa ngi la koy bind di ko teg ci kaw li nga ne na nga ma waar. La cay jiitu mooy na nga xam ne tudd dara la ci lam ko jox de. Da ko ne na nga xam ne adduna moom loo ci am rek ci sa morom la ko nangoo jox la ko. Te it lu muy jox keneen ci yow mi la koy jëlee jox ko kooka, kon dara du sax ci yow. Bis dana ñëw mu gane la ba nga defee ne yow doo nga am gan, ndax yu bari yu nit di bëgg ci àdduna mu tase ci sa loxo. Waaye léegi waaye nis tuuti mu jox keneen lu ëpp li nga yor fuuf ba nga naan su ma ne su ak neexoon ma mel ni diw. Yaa laytanaa misla ma utiya Xaaruun innahu la du xadin azim. Waaye nee na ko bis dana ñëw nga bëgg lool di ree, ñi la wër ñëpp di ree. Bis tege ca ngay jooy, ñi lay gis sa ñaawaayëpp gañ-gañ tax ñoom ñëpp ñuy jooy ñoom itam. Xam nañ ne lu lay jooyloo duy caaxaan. Nee na ko ree gim la àdduna di bégloo léeg-léeg ngay nga reew ba taqaaju moom la nax de, ndax woorkat la. Nis tuuti mu ñëkkal kanamam ba doo ko ñeme te fekk mi ngi lay fexeel. Loolu nag Sàmba Lawbe la ko bind, waaye ku dara ne ci loxoom rek war na ko jël déggale ko, xam ne gannaaw da ko bind lu fiy des ba faaw la ku mu ci àgg ci yow, yow agsi na ci yow. Waaye daf caa teg boo xam ne buy teel jamono la, buy teel jamono. Wa alayka bi i'anati du'afaa wal fuqaraa wal masaakin wal inkifaafi an il jawri wa zulm. Gannaaw boo xamee ne adduna day wor, lu mu la jox ci keneen la ko jëlee, lu mu jox keneen ci yow la ko jëlee, tey dalay reeloo ëllëg mu jooyloo la. Maa ngi lay dénk ngay geesu ñi nga xam ne yaa leen tane, ñi mën a ñëw wax la seen bopp ak ñi mënta ñëw wax la seen bopp. Ndax kat boo leen yeewee te tiimuñu dara léegi te ñu dagg, boo leen yeewee te joxoo leen tus léegi te ñu dagg. Te ku ne xam na ne fasu ko dagg lii muy am doole ak li ko xamkatu fas di moytu lépp, nag wa dagg ko yées, ndax nag moom daa yor ay bijjam di làng-làng. Nee na ko maa ngi lay dénk ngay geesu ñi nga xam ne yaa leen tane, te bañ a jël seen ronkoñ di ko siime sa cere, ndax du rees, boo ko lekkee du rees. Tey moytu ak tooñ, waxuñu tooñ waaye jeng nii rek dang daay képp dee ko moytu, ndax ku tooñ ba mu wér rëccu mi ngi koy yot bala moo faatu, ëllëg waxi noppi. Ku dang daay it ci tooñ la jëm, kuy dox di dagg mbagg bu yàggee mbagg may fekk mel na ma ca des. Bul fàtte ne lii nekk ci sa loxo nga di ko xéwloo, foo jëm ñu ne nañ ko xàllal mu jàll, doo taxaw fenn. Foo dem fa fa gën a sedd ngay toog, ñam ya fa gën a baax lañ lay yekkal, kuy ñëw da koy wàcc cim colam ak ay waxam ak lépp. Na nga xam ne bi nga ci jot daa am koo fa wuutu rek, te léegi tey ñu wut la foofee keneen nekk fa. Li nekk ci sa loxo lépp it na ma ko waxe woon ci njëlbéen nga rek, ci loxo waaye la ko jële teg ko ci sa loxo, nis tuuti mu jële ko ci sa loxo teg ko ci jeneen loxoy waay. Wala tansa anna alladi fi yadika wa asbaxta fihi min anniami innama saara ilayka bi mawti baadi man qablaka wa bi ixraaji baadihim wa sa yaxruju min yadika bi mithli ma saara ilayk. Kon boog tee nga ne fi ñukk yooyu yépp te seet lii am njariñ, tàmbalee adduna jëm àllaaxira, di fret say bagages, ndax xéewal googu li nga ci toogagun moo ëpp fuuf li la ci dese fuuf. Gaawal bala moo gaaw, gaawal def ci li nga ci war def bala moo dem dala fi wàcc.
Ndax oto buy dem te du taxaw du la nekk, buñ ko taalee ba mu tàng bañ accéléré rek gaawal yéeg, ndax day jàpp ne ñëpp yéeg nañ ba noppi. Daan ne ko foofu la yem, soo ko defee ni ma la ko waxee mu yàgg caag, soo ko defut yaa ma ne woon waar ma waar naa la, te man fii la teg sama tànk du ma ko teg. Kon boog xoolut lu ko sàmbaloo ba yët, xoolut lu mu séq ak moom démb ci bokk ci lenn, Yàlla mi leen boole moo ko tax di wax. Moo tax fa saasa daf koo daal di jël, ku mu gis na la moom bind bataaxal bii. Kon ku ne xam na ne nit démb ya wuute na yokk ñu bari, ndax loole ku ko bindoon nit ab leetar wax ko ko, dañ ko naan dalaa yàpp wala dalaa iñaane wala daa xamut ki nga doon. Ah kay, xam ki mu doon moo tax mu di ko wax. Xam na ni li ab jay dong la, ab jay kepp. Ñaata lañ fi gis ñoo xam ne dañ leen daan xàllal fu leen fu ñu fekk bunt ñu ubbi ko ñu dugg ci biir, ba mu yàgg ñu taxaw naan xanaa xamu leen ki taxaw ci bunt bi, mu bëgg a dugg mu tëggu, mi ngi ne gàññ. Kon boog li ci ëpp solo mooy koo xam ne li ëpp ci yow ci ñi nga yilif dañoo néew doole, amuñu dara, mënuñu seen bopp. Sa doole dëgg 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 mooy féete ak ñoom, sa doole mooy féete ak ñoom, ndax ñi gën a néew doole ay ndaw a cay ëpp, ndax amaguñ, waxuma doole yaram waaye doole man-man. Waaye tey boo wootee ne kay leen liggéeyal ma nangam, ñoo cay gën a bari, ndax mag mënut a liggéey. Te nag wi yaa tax ñu defar ko nag, kum doyul dara du la doy. Jëru sangaan lañ ko rey, nee leen baax na, jërëjëf, suur naa. Ndax sëñ Fallu mas naa ànd ak ñam daan àndal di tukki, dem ci ak kër ci Kawlax, ba di fa jóge ñam àndaloon ñu sa baree bari dañoo buunoon buun, dañoo diggoon day dem rek ñu topp ko. Tax na bañ fay jógee ñu defee ne bu ñu fi jógee duutuñu lekk yàpp mukk ak yam yi àndal, ñu tàmbalee fàggu lu ñuy yóbbaale. Ba mu ko gisee dana leen lii nag ñoo dañ ko bëggoon a yóbbaale, mu ne leen yéen kuy tukki ànd ak dex lu muy doyam ndox. Foofu la ab jullit war a nekk. Nit ki dafa war a doylu, yaakaar Yàlla te wóolu ko, te xam ne fii mu nekk ñu bari bëgg na fay ñëw. Bu fekkee bëgg ko taxut teewul ñu yéene ko ko, waaye lañ ko ci yéene mooy ndamul kese ak lu mën a doon rek. Bu dee borom kër gi noonu la, bu dee délégué de quartier bi ma tudd ak chef de quartier beeg maire beeg ñëpp ba ca kaw li kaw, ku ci nekk fa mu nekk ña ko fa teg yéene nañ ko ko. Waaye nag daa war léeg-léeg mu geesu gannaawam ba xam gaa yaa ngi ñëwam déet, ne ko Cheikh Saliou Mbacké waxe woon. Su may dox it damay geesu, su ma gisee ngeen xaw a yeexu dox tuuti ma taxaw nekk leen, su ma leen gisut xam ne dama leen a gën a gaaw dox ma wàññi ko wër leen ba gis leen, ndax mënuñoo tàggoo. Bokk yi wax nag Sëñ Abdou Lahad Mbacké jàngale woon na ci jaar ba yat. Li ma ne léegi wax ko te jotagul amul njëriñ, wax ko ba mu weesoo amatul njëriñ. Kon wax ko ba mu jotee moo amoon njëriñ, te muy wax ju am njëriñ. Neewoon na léeg-léeg nit wax ba àggal, ñu ne ko ah li nga wax de dëgg la, waaye nag laaju ñu la ko. Léeg-léeg mu wax ba àggal ñu ne ko li nga wax de dëgg la, waaye sa yoon nekku ci. Wala mu wax ba àggal ñu ne ko li nga wax de lépp dëgg la, waaye nag da nga ñoo yilifut. Kon boog ki nga xam ne daa yilif moom sëñ ta noppi, daa war di dox di geesoo ba xam ñi ngi ñëwam déet. Suñ ñëwut mu xam la tey ñu ñëw, su ko mënee faj faj ko, su ko munta faj yaakaar naa ne am na si ñooñ luñ munta faj du faju mukk. Fi may jeexale, Sëñ Abdou Lahad mi ñuy séentu bisam, am na bis waaye def lu yéeme loo xam ne kuñ ko wax loxo dem gémmiñ, day jël alal jàmbur ne ko fatiix, moom ci boppam xamutul fu ko alal ja jaar. Mu ñaanal ko, ba mu ko laata ñaanal ñu bàyyi ko, daf ko ne looy def ci sama kër gi ba su ma geesoo fu ma xool gis la fa. Mu ne ko moom dafa sàcc, Alal lekk ko. Muy dëgg, muy dëgg goo xam ne ak dëgg la, waaye ay caaxaane ko laal, ndax daa bëgg ko wàllu rek.